Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Fasalu ahla zikri in kuntum la taxlamun. Ndongali Saliou Gueye moo ñëwati di sant bu baax ci tontu lu leer lu rafet li nga xam ne tontu nañ ko. Mu amaat yeneen ñaari laaj nag yoo xam ne da ko itteel lool, mu di ko laaj ngir bëgg rek ak dolleeku ci boppam ak ci mbokk taalibe yëpp. Dafay laaj ni ndax wépp waxtu woo xam ne dañoo tere ku ca naafila, ndax danañ ca sujjoot sujjootub alquran, maanaam booy jàng alquran ba egg ci foo xam ne ab sujjoot la, ndax sujjoot booba dana yell ca waxtu wa nga xam ne dañoo tere ku ca naafila nga def ko ca wala déet. Loolu lay laajte. Ba ca topp itam mooy ndax bu imaam nekkee ci kaw minbar bisub ajjuma, yow mi nga xam ne dangaa ñëw di julli ci ajjuma fekk imaam bi ci kaw minbar bi, ndax sa taahiyatul masjid man nga koo def, wala boog boo ñëwee fekk imaam bi ci kaw minbar bi wala mu tàmbali xutbaam da ngay ñëw toog. Loolu itam moom mi ngi sàkk ku ko ci leeral. Waaw, maanaam daal laajam bu njëkk mooy ndax bépp bërëb boo xam ne dañoo tere ku ca naafila, ndax bërëb boobu yell na ci ñu sujjóot ca sujjóotub alquran wala déet. Booy jàng alquran il faut ab sujjóot dafa teg. Way laa bu imaam toogee ci kaw minbar bi sub àjjuma, yow bi ngay ñëw fekk nga imaam mi ngi ci kaw di xutba, ndax su boobaa boo ñëwee sa taahiyaatu masjid bi da nga koy def wala déet. Loolu rek lay laajte. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi siyaare waa daara ñëpp rek. Di am laaj bu may laaj. Waaw, ku juddu si lislaam, maanaam kooku soo ko bëggee takk soxna, am na maanaam am na ay kii wala wàññi na dara wala wàññiwul dara daal, koo xam juddu si lislaam nga bëgg koo takk soxna. Waaw, lu si sariya wax, maanaam baax na daal wala am na lu muy wàññi daal. Waaw, aha, loolu lay laaj. Ku juddu si lislaam, maanaam nga bëgg koo takk soxna tey. Waaw, aha, kooku lu si lislaam wax.
Laaju ñaareel bi mooy bu imaam yéegee ci kaw minbar bi, ndax des na naafila, ndax des na def tahiyatul masjid nuy jàkka. Boobu it ba tey it dañ lay xamal ne bu dee ci masab imaam Malik bi ñuy sukkandiku, nga xam ne ci lañu sëñ bi tënk, ñoom dañ koy tere. Moo tax nga dégg sëriñ ba di wax ba muy way Laxdar yi naan wan naflu in jalasa fawqal minbari imaama jumatin fa xat kurhun duri. Imaamu ajjuma bi bu xasee toog ci kaw minbar bi, sib nan fa ak naafila, boo ñëwee toogal rek bul julli. Loolu nag daanaka imaam Malik xaw na koo wéete, ndax daanaka mboolem masaay bi ci des ñoom imaam bi même bu dee julli it da ngay naafila, même bu dee naafila, bu nekkee ci kaw minbar gi it boo ñëwee da ngay julli tahiyatul masjid, ndax ñu ngi ko sukkandiku ci addis bu siiw boobu bi ba waaj a ñëwee yonent bi ne ko jógal julli, ba waaj a ñëwee toog yonent bi ne ko jógal julli. Waaw, ñoom nag ci leen sukkandiku ne kon kenn sañu ñëw te nuyoo jàkka doonte imaam day xutba. Waaw, waaye masab bi moom dégginu addis bi déggi woon ko noonu. Am na yeneen lay yun layal addis bi, donte la yooyu day xaw a gudd, waaye déggi woon ko noonu. Waaye nag addis bi am na beneen alaqa bu ci ajawaat, beneen geneenu wàll boo xam ne dafa wax ne ku ñëwati bisu àjjuma fekk ñuy julli, fekk imaam di xutba, na nga julli ñaar rakk. Waaw, am na beneen xadis boo xam ne moom riwaaya bi dafa indiwaale loolu, moo tax ñu gën koo dëgëral, jàpp ne moom ku ñëw rek war, képp ku dugg jàkk fekk imaam di xutba rek war ngaa julli ñaar rakk te gàttal ko. Lu ëpp ci masaahi bi ci loolu la sukkandiku, waaye imaam Malik moom masabam ba léegi loolu moo ci siiw, muy bi imaam bi xutba boo ñëwee doo julli, da ngay toog. Loolu mooy teqantalu diggante ñaari laaj yooyu mu doon laaj Sëñ Saaliw. Ñoo ngi lay siyaar bu baax, di leen jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa fasalu ahla dikri in kuntum la taalamoon, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Ndongali Ibrahima Sëy ñoo ngi jégalu ci xaw gee tàbbi ci xaw gee gëj a tàbbi ci kër gi. Ñu fas yéene ñëw ci tontum laaj mi, ñaari laaj yi suñu ñaari mbokk yi dëkk Bamako, Sëñ Saalihu ñu ngi koy siyaara ak sëriñ Seex Fay. Ñu fas yéene ñëw ci laaju sëriñ Saalihu bi bu njëkk bi. Mu mel ne day xam ne day laajte ndax jàng alxuraanu karim ci sujoodu tilaawa ndax mënees na koo def ci waxtu woo xam ne kenn du ca naafila. Waaye ñu koy xamal ne bu dee ci mashabu imam Malik bi ñu tënku, li ci gën a wér mooy wépp waxtu wees mënta naafila rek des ci sujootu tilaawa, moo xam fu ñu araamale naafila wala fu ñu ko sib. Loolu mooy li gën a wér ci mashab bi, donte am na lenn ci mashab bi ñu naan fu ñu ko sib mënees na ko fay def, waaye bu jant bi fenk ak buy so moom mëneesu ko fa. Waaye li gën a dëgër daal mooy bépp waxtu wu ñuy tere, lu mel ne ginnaaw tis, ginnaaw tàkkusaan, ak bépp waxtu wu ñuy tere rek, waxtu yi ñuy tere naafila, moo xam fu ñu ko sibee, moo xam fu mu araamee, fépp fu mu ci mën a doon, deesu fa sujjoot sujjootu tilaawa. Ndax sujjootu tilaawa ñoom dañ koo jox wàccuwaayu naafila, mu yore sarti naafila. Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Waaw, sëñ Seex Fay, ñu ngi lay ziyaara, di ñëw ci sa laaj bi, muy da ngay laaj ba xam ku juddu wut ci lislaam ndax jullit bi mën na koo takk. Waaw, ñu lay xamal ne ku juddu wut ci lislaam gi, bu dee ne daa coy judduwul rek waaye mujj na doonub jullit, bu dee loolu ma amut sikki sàkk, ab jullit la comme ñëpp, mën koo takk. Bu fekkee ne leneen doxut sa digganteeg moom lu tee nga mën koo takk, lu mel ne mu jege la ci ak mbokk wala gorowante wala ak nàmpaale. Waaw, bu dee nag daa nekk ci ba léegi duggul ci lislaam, dañuy xool ba xam ci jan diine la nekk. Bu fekkee dafa bokk ci yahud wan ak yahud yi wala ci nasaraan yi, ci juif yi wala ci chrétien yi, ahlul kitaab daal, doon ab kitaab ya di ko di jaamu Yàlla ci diine joo xam ne mës naa wàcc asamaan, bu boobaa moom jullit bi mën na koo takk. Alxuraan daganal na ko, boroom xam-xam yi it leeral nañ ne jullit ñoom ñëpp maase nañ ci ne jullit mën naa takk ab chrétien wala ab siif. Waaw, safaat ba nag moo mënta am. Waaw, ab jullit bu jigéen ab chrétien ñëw di ko takk wala ab juif, loolu moom islaam daganalu ko. Waaye jullit bi moom mën naa takk ab chrétien wala ab juif, islaam daganal na ko. Waaw, donte nag boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax ci biir léeg-léeg situation am na ci yenn situation yoo xam ne lenn ci boroom xam-xam yi dañ koy xaw a sib, ndax bu góor gi amut ak farlu dëgg dëgg dëgg, dañoo bëgg góor gi xëcc ndaw si mën koo indi ci diine ji, waaye bu ndaw si gënee influence ba nga xam ne nii boo moytuwul mën na koo xëcc moom yóbbu fële. Au contraire, bu boobaa des na ko xaw a sib. Moo tax ñu naan lenn ci boroom xam-xam yi daanañ ko faral di sib léeg-léeg, ndax buñ ci ragalee ne ñod góor gi mën na cee ñoddi ko, wala njaboot gi li ci ëpp buñ ci juddoo mën nañoo ñoddi ko topp seen yaay. Loolu des koy sib rek, waaye sibu gu wattandiku rek ak siyaasa sariya ngir moytu ëllëg fa muy mujj muy doon luy gaañ lislaam, looloo tax rek. Waaye ala kulli xaal moom dagan na dagan ku wér, dara nekku ci. Waaw, kon laaj bi moo nekk noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Fasalu ahla sikr, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, nuyu siyaar sëñ Abdou Samad, di nuyu mboolem kilifa yi, sëñ Fàllu mi koy coordonné, nuyu sëñ Amar Mbàkke Xaasim, nuyu itam sëñ Imaam Xaadim Busa. Di tontu rek bàyyi li ci des ci kilifa yi, ñoom sëñ Omar Mbàkke ngi fi ak sëñ Xaadim Busa. Bu ko defee ñoom ñu ngi fi bàyyi xel bu baax a baax, ñu ngi leen ci déglu itam. Xam naa ci wàllu sujjóot ki nga xamante ne bii te mbokk mi laaj ko ndax sujjóot yan barab lañ koy tere. Sujjóot ku ne xam ne dañ koy jàppe comme naafila, waaye nag am na yuñ ci maye bu dee ci mashabu Malik. Te ci mashabu Malik ku ne xam ne li tàmbalee am na 11 barab ci alquran yoo xam ne des na fa sujjóot. Waaye ku ne xam ne bu jant bi fenkee foofu lu dul ñaar rakkaay fajar doo ko fa mën a julli. Waaye bu fekkee sujjóot la nag, maye nañ ko ba moxtaarum suba jeex. Ba moxtaarum suba jeex nag mooy boo gisee nit rek xàmmee ko, xam ne kii diwa, su boobaa jàppal ne muxtaarum suba jeex na. Li feek muy agsi foofa nag dañuy sib ku fa naafila, waaye mënees na fa sujjóot ba booba. Naka noonu itam Waaye bu xasee jeex nag moom sañu doo sujjóot ba keroog jant bi fenk, ba fenk goo xamante ni bii sibatuñ fa ku fa naafila, waaye araamalatuñ fa itam ku fa naafila. Naka noonu itam bu dee ci tàkkusaan, ginnaaw tàkkusaan dañuy sib ku fa naafila, waaye nag bu fekkee ci sujjóot may nañ la ko ba muxtaarum tàkkusaan jeex. Bu muxtaarum tàkkusaan xasee jeex, su boobaa nag la ñuy sib ku fa naafila. Boo demee nag ba jant bi commencé so, su boobaa araam na ku fa sujjóot, waaye araam na itam ku fa naafila. Wallahu taala alam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ji, maa ngi leen di siyaar bu baax, di laajte koo xam ne dafa doon sangu farata. Léegi bi mu sangoo farata nag toog lu mat ay 3 fan. Bi mu toogee 3 fan, xelam dem ci moom ndax bi muy sangu farata jàppoon na ci biir sangu farata bi wala jàpputoon, mu koy sikk sàkk daal. Muy laaj ba xam moom julli yim ci julli woon baax na wala déet. Mais kooku nag dafa bari lu muy sikk sàkk. Waaw, bi ci des may laajte koo xam ne da ngeen a amoon ay wax rek yu ndaw, moom mu nungootu la nuyu daal, boo ko nuyoo du la nungoo fay. Léegi yooyu itam nga téye sa bopp ci moom. Ma doon laaj ba xam àq yi leen lislaam tegoon yéen ñaar la ko teg ba léegi wala déet.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ak mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar. Ñu ñëw ci laaju ñaareel bi mbokk mi laaj ndax ab jullit sañ naa takk ku dul ab jullit. Aha kay, bu fekkee dafa bokk ci ahlul kitaab, lu mel ne ab chrétien, su boobaa jullit bu góor sañ na ko takk. Bu fekkee nag ab majuus la, jaamukatu xërëm, jaamukatu jant, mooy yi nga xam ne dañuy jaamu lu Yàlla, su boobaa ab jullit sañu ko takk. Waaye bu dul loolu nga xamante ni bii dafa bokk ci ahlul kitaab, su boobaa ab jullit sañ na koo takk, sañ na koo takk, sañ na koo takk nag mooy ci kilifteefu waajuru ki nga xamante ni bii mooy chrétien bi. Maanaam faaw waajuram daf cay ànd. Waajuram daf cay ànd nag mooy waajuram day d'accord takk gi, ndax kenn du takk ci lu dul ndigalal wali, maanaam kenn du takk ci lu dul ndigalal kilifa. Ab yéefar wala boog ku dul ab jullit, waajuram mooy kilifaam. Comme ni nga xamante ni bii itam ab jullit waajuram mooy kilifaam, ku dul ab jullit itam noonu la. Kon sañu koo takk ca amu ca accordu kilifaam. Bu ko takkee ca sañu ci am accordu kilifaam, su boobaa loolu lislaam du ko nangu. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la, mooy nit ki ngay takk bu dee ab chrétien la te waajuram nekk fi, waajuram dafa war a ànd ci sëy ba. Bu ci àndut, sëy booba itam sëy booba du wér, ndax laa nikaaha illaa bi wali. Laa nikaaha illaa bi wali nag tegtale woon ne ci jullit ñee ko moom, waaye képp koo xam ne ab jullit nga di takk ab chrétien, kooka kilifaam war na caa joxe accord, war na caa joxe accord. Kon sañ na ko moom, sañ na ko takk. Liñ sañut daal mooy ab chrétien moom di takk ab jullit, kooku moom sañee su ko. Di takk jullit bu jigéen, loolu sañee su ko moom. Waaye ab jullit moom sañ naa takk ab chrétien ala kulli xaal. Kon ñu ngi nuyu mbokk yëpp, leen siyaar di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ndongalu xeebu li moo dellusiwaat, di leen nuyu bu baax te di leen siyaare. Muy laaj nag ki nga xam ni dafa jóge dëkk ak dëkk, maanaam jóge fu mel ni Dakar war a ñëw fu mel ni Bamako wala fu ko gën a sori, am loo xam ne lislaam da ko koo daganal ci boppam ngir mu def ko, muy lu mel ni wàññi julli. Waaw, bu fekkee itam aji woor la, amit lu ko lislaam woyofalal ci loolu. Léegi nag moom mu ni loolu moom du ko def, comme oto bi muy dugg gaaw na wala daamar ji muy jël gaaw na daal, léegi moom mi ngi calculer daal ni da koy def normal ni mu waree. Léegi nag ñu dem ba benn instant ci àll bi, pan fekk leen fi, ñu am pan bu leen dab. Léegi nag bi leen pan bi dabee, ña nga xam ne dañoo jëloon wàññi ga doxaale ak moom ñuy julli. Léegi waa ji it ni moom dafay wàññi, ndax bu boobaa loola dana dagan ci ki nga xam ne moom dañu woon du wàññi, waaye am itte ju leen dab yoo xam ni tardeel na yoon wi, metti na moom itam mu bëgg ni day far wàññi. Ndax wàññi gi ca jóg ba lañ koy yéene, wala boog da ngay dugg ci yoon wi ba noppi door ko yéene? Loolu mooy sama laaj ci foofu.
Waaw, ak itam ndax kañ la lislaam di daganal maanaam julli waxtu yépp lu jiitu waxtu wi du ñëw bala ngay jóg di dox ci yoon wi nga jëm, kañ la ko lislaam di daganal? Loolu mooy ñaari laaj yooyu nga xam ne mooy sama laaj bu mujj. Di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di wax ne wax dëgg Yàlla tontu fi wadd moom macha Allah, ku ko dégg jariñu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaw, beneen laaj bi mooy benn waay daal dafa amee nit xaalisam, te saa yu ko waa ji di fay du ko nangoo fay. Am bis nag mu dem fa bisu dimanche di ko fay, mu xamal ko ni ko nag saa waay lii may yóbbu daayira dong mu laa yor, duma la ko mën a jox, te jàpp ni ma nga ci fullaam ju rëy. Ma doon laajte nag fay bor ak joxe addiya lan moo ci gën a yàlla. Kii itam benn waay la boo xam ne moom dafa génne asakaam denc ko, ni day xaar ba suba mu dem joxe ko, sàcc ba jaar fa ni ko tonget. Kooku lan moo di atteem ci sarixa? Lan mooy atteem ki nga xam ne daa génne asaka ni da koy denc ba suba mu dem joxe ji ko, ba set mu ñëw fekk ñu sàcc asaka ja? Kooku lan moo di ab atteem ci sarixatul islamiya? Noo ngi tuub bu baax nag di jéggulu, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa fasalu ahla zikri ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñëw ci tontul mbokk mi ci laaj bi muy laaj ci ne ci sangu farata ba mu am 3 fan muy sikki saaka ba xam jàppoon na ci biiram déet. Waaw, ñu koy xamal ne sangu farata moom bu fekkee ne la taxoon ngay sangu, sangu gi sangu waajib la, maanaam sangu woo pour sangu naafila noonu rek, sangu waajib la. Kon boo sangoo sangu gi day yóbbaale am jàpp. Waaw, bu fekkee yéene waale woon nga ko ci biir sangu li day yóbbaale am jàpp. Boo defaatut lenn luy toj am jàpp ci biir càng gi, boo noppee mën ngaa dem julli ji, am yaa ngee ko jàpp, jarut ngay jàppaat. Waaw, defaat lenn luy toj jàpp nag moom mën naa doon ngelawal, mën naa doon it laal awra. Bu fekkee góor la mu laal awraam ci biir tenq yi, lii xonq ci biirub loxoom, wala bu dee jigéen mu laal awraam ca biir ba baaraamam dugg ca biir. Bu dee loola moom njàpp mi day toj, waaye bu loola amaatut cangu gi day yóbbaale am njàpp. Waaw, kon aajowut baamtuwaat njàpp ma. Kon loolu day wane ne boo ca tegee yeneen i julli it du wàññi dara, du yàq dara ci julli ya. Yoo xamee ne sikki sàkk it xeetu feebar la ci liy dal jullit ñi. Kenn ku ni dangaa war a xeex ak sa bopp, fexe ko dindi ci yow, ndax bokk na ci yi nga xam ne seytaane moo koy def ci nit. Waaw, laaju ñaareelam bi nag mu ne koo xam ne da ngeen a amoon ay wax yu ndaw rek, mu mel ne lu la tongu man la ginnaaw bañ laa faale, yow tamit mel ne danga ko fekk ci loolu. Ñu lay xamal ne nag ay jullit moom waruñoo tongoo lu weesu 3 fan, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Waaw, tongoo moom li fi ko lislaam di mayee nit mooy koo xam ne day xëtt sarti lislaam, nga yedd ba sonn mënu ko, nga mel ne lu ko tongu ngir yow da nga am ci moom njariñ loo xam ne boo ko tongee xëy na loolu dina tax mu bàyyi loola muy def, comme ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee ci Jawharu Nafis. Waaye bu dul loolu moom jullit bi sañu te tongoog moroom ci. Waaw, waaye nag bu dara doxee seen diggante ba xëy na moom nuyootu la, yow nag lislaam dalay may àqi foo ko romb nga nuyu ko. Baatub asalaamaaleykum moom ameel nga ko àqi jooju, foo ko romb nga nuyu ko, moom it saa bu la rombee wax ko nga war ko koo delloo. Waaw, boo ko dee wax nag te moom delloowu la ko, bu boobaa yow sa jaan wàcc na. Waaw, waaye nag doo sañ bañ koo nuyu, moom it bu la nuyoo doo sañ bañ koo fay. Waaw, waaye nag saa boo rombee sa mbokkum jullit nuyu ko rek, moom tongoo amatul seen diggante. Donte jokk ga nag mooy la gën, waaye bu fekkee mayu la buntu woo ko mën a jokkee it, waaye boo ne ko asalaamaaleykum moom bu la tontu, bu la delloowul waaleykum salaam, sa jaan wàcc na, deetu deseetu la bindal bàkkaaru tong. Donte boo mënee defi fexe nag ba loola jeex seen diggante moom mooy la gën. Waaw, allahu taala alam. Ñu ñëw ci laajub ñetteelub Sëriñ Saalihu. Dafa mel ne day laaj ne koo xam ne dañ koo may buy tukki mu wàññi, mu nekk ci tukki nag moom sasal boppam ne moom du wàññi, day farmatal. Waaw, ñu lay xamal ne wàññi julli moom nekkul ruxsa, nekkul ruxsa, nekkul taxfiif loo xam ne ak woyofal la goo xam ne lislaam la ko teg, déedéet, sunna la. Maanaam ku nekk ci ab tukki wàññi gi moo gën bañ gee wàññi, ndax boobaa wàññi gi mooy dëppook sunna. Waaw, yonent bi moo ko jàngale. Waaw, wàññi bokkut ak lu mel ne boole ay julleeg yu ni mel, laylatul matar, loolu moom ruxsa la.
Waaye wàññi julli moom day sunna, def gi moo gën bañ gee def. Kon ñu xam la ci ne ku nekk ci ab tukki di julli ñaar ñaar ci waxtu yi war a doon ñeent ñeent moo gën di ko julli ñeent di ko matal boo nekkee ci ab tukki. Waaw, waaye nag boo ko programme woon ne yoon wi yëpp loolu laa ciy def it, boo demee ba ci biir julli moom julli gi jot rek nga yéene ko googa ci ngay dox. Boo bu waxtu wi jot nga yéene, nga boo ko yéenee matal da nga koy matal. Waaw, waaye boo yéene woon waxtu yëpp it boo demee ba ci biir nga gindiku, ma ne boo demee ba ci biir nga gindikuwaat ci ginnaaw bi wala nga gisaat leneen lu war lu lay waral ne da nga wàññi gee gën, boobaa boo wàññee it dara du ci nekk. Waaw, waaye waxtu wu ne moom la nga ca xas yéene ba war caa tàbbi rek noonu na nga koy mën a jullee. Waaw, wala boo buñ la ci gindiwaatee wala nga xamaat ci leneen lu leer luy wane ne wàññi gee gën, nga soppiwaat yéene ji def ko yéene wàññi. Waaye na saa boo ko xasee yéene wàññi rek julli ko ci wàññi rek julli ko wér na. Waaw, ndax Yàllaa la ko may. Niseer gi nga koy niseer a matal lu tax mu war la. Waaw.
Bismillah. Ok mbokk yi, fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun. Maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi muy Cheikh Abdou Samad hafisahullah wa raa, di nuyu Sëriñ Ibrahima Sey mi ma fekk ci mi ma identifié nii. Déglu naa itam déggatu kooku ngay tontu kii laaj mbirum sangu farata mi di wax ne day sikk sàkka ndax jàppoon na ci wala déet. Waaw, moom loolu lay sikk sàkka ndax jot na cee jàpp wala déet, da koo leerul daal. Lañ koy wax foofu moo di ne na xam ne njàppum benn benn mi nga xam ne moom la ñuy jàpp ci biir càngaayal farata bokkul ci farata yi, bokkul ci sunna yi, ci ngëneel yi la bokk. Waaw, ndax farata mooy li nga xam ne boo ko deful moom baaxut, waaye bu fekkee ne ngëneel moom même boo ko defut it du tee càngaay la mat. Waaw, li am solo daal mooy yaram moom wépp na mat akum ndox mu bomb xalil la mu war a xalil def yooyu yëpp, loolu daal moo ci am solo. Waaye nag ñàkk a def njàppum benn benn moom loolu même bu ci dee sikk sàkk itam dara newu ci, ndax même bu ko defutoon te tey ko sax te matale yaram yépp akum ndox fenn bañ a des, su boobaa càngaayal farata ma day daal di nekk loo xam ne lu baax la. Wallahu taala alam wax kam.
Ba tey muy laajam ñeenteelam di xam le ne ndax fan la tukkikat bi di sañ a boole julli yépp jiital ko soog a soobu ci tukkeem. Ñu lay xamal ne loolu moom mënta nekk. Waaw, am na lu ñuy wax jam u taqdim ak jam u taqir, am lu ñuy wax tamit jam u suwar, boole goo xam ne ci aw melo kese la. Jam u taqdim mooy tisbaar di waaj a jot nga xam ne boo déparé li fekk ñuy julli tàkkusaan doo fi mën a yegg, doo fi sippiwaat say bagaas, nga julli nga songu tisbaar ji boole ko tàkkusaan gi julli ñaar yépp continuer foo kooku maye nañ ko. Jam u taaxiir it mooy tisbaar fekk la ci aw yoon nga xaar nga xam ne mënoo jullendoo ñaar yépp, ngay xaar di xaar di xaar ba tàkkusaan di waaj a jot wala ba tàkkusaan jot nga wàcc boole tisbaar gi ak tàkkusaan, nga xam ne dangaa xëcc tisbaar ji mu fekk si tàkkusaan ji. Loolu mënees na ko ci ñaari waxtu yu bokk ay waxtu. Waaw, ci timis ak gee ak tisbaar ak tàkkusaan. Bu dee jamxu suwar nag moom moo gën a oyofatati, mooy nga nekk ba tisbaar ji nga xam ne ñeenti ràkk rek moo ci des nga julli ko soo cee teg tàkkusaan ji. Jamxu boobu moom dañ ne turu jamxu la rek, waaye ku nekk sa kër sax boo ko defee doo ci am bàkkaar. Maanaam tisbaar jot nga xaar ba moxtaar mi des lu mat ñeenti ràkka, nga julli ñeenti ràkka yi rek gaaw dugg ci tàkkusaan ji boole ko ak moom. Loola moom jamxu suwar lañ ko tudde, aw melo la wes mën a tuddee jamxu rek, waaye ci dëgg-dëgg lu ne def nga ko ca waxtoom, ndax kii danga koo def ci mujjum muxtaaram, kii nga dugal ko ci njàlbéenu muxtaaram. Waaye loolu day laaj nga dem ba nga xam ne nii waxtu wi lu mat ñeenti ràkka rek moo des ci Muxtaar mi, Moom tisbaar nga dugal ko gaaw teg ci tàkkusaan, loolu mooy jamu suwar. Yooyu daal lañ mën ci kuy tukki, waaye dajale julli yëpp julli ko soog a départ moom loolu mënta nekk. Wallahu taala alam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tuubaat di jégul de menn mbokkum taalibe moom it dafay laaj ni asaka ndax boo ko dee génne, maanaam ci li nga jënd ci ngay ci li nga jënd, prix bi nga jënd ci nga koy génnee wala prix bi ngay jaayee ci nga koy génnee. Waaw, mbokkum taalibe la nag, xam naa fa mu nekk sori na lool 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 lool. Waaw, mooy laajte loolu. Noo ngi tuub nag di jégglu sëñ Ibrahima, yaa ma gën a xam. Noo ngi tuub di jégglu bu baax a baax a baax ci wakaal yu bari. Moom daal nee na day laajte ndax asaka boo ko dee génne, yow mi nga xam ne yaay commerçant, ci prix bi nga xam ni moom nga jënde woon ci nga koy génnee wala boog prix bi nga xam ni moom ngay jaayee, ak itam ci ban waxtu nga ko war a génne, ak ci bu asaka ji maanaam bu alal ji tolloo nangam ci nga ko war a génne. Maanaam daal loolu lay leerlu daal, maanaam alal ji fan lay toll ñu war cee mën a génne asaka, ak asaka itam bu ki koy génne yan sart mooy war ci moom dëgg ngir mu war koo mën a génne, moom loolu lay laaj.
Waaleykum salaam, sëñ Omar la yaakaar naa. Sëñ Omar, ñu ngi ziyaara. Waaw, loolu nga ci leeral nag am na ci solo lool, macha Allah. Laaj bi mottali nga ko lool. Wax nga dëgg, man maa ngi doon bàyyi xel rek ne dafa bëgg a laaj ndax bi mu sangoo ba noppi jàpp na, loolu la doon lijjanti. Ndax xam nga am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne boo sangoo ba noppi dangaa war a dem wëlbatiku jàppaat fële nag meneenum jàpp mu bokkut ak soog a mën a julli daal. Damaa foogoon ne loolu lay laaj, waaye bu fekkee njàpp mi muy jàpp ci biir cangaay li moom, comme noonu nga ko waxee rek, loolu ngëneel la, mat na sëkk, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen waa fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun, ñu ngi leen di delloo nuyu ci di leen siyaare, di jiital Sëriñ Abdou Samad, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba mu doon kiimaan ci fanu gudd lool, ci at yi bari lool, ak wér gu mat sëkk. Yàlla bàyyi ko kum xelam ak gisam ak déggam ak tànkam. Borom xam-xam yi tontu tam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla leen Yàlla fay nga neelul tasaare xam-xam, Yàlla leen ko Yàlla fay yool bu toll noonu. Laaj yi wax dëgg Yàlla tontu yi ñuy tontu leer na lool te ànd ak dal, maanaam tontu yi leer na, ànd na ak dal gu mat sëkk, rawatina nag sëñ bi sant sëy tontu macha Allah. Yàlla leen Yàlla fay ngeen ci pay ca denc leen ko fa yàq yëgul. Amin bi barakati xayri xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay sëñ Mamadou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di nuyu mbokk kilifa yëpp. Waa di ñëw ci sa laaj bi nga laaj ndax kii tukki dem ba ci yoon yi mu wax ne daal comme oto bi day gaaw, suba moom mën naa bañ a wàññi, ndax loolu sañ na ko wala sañu ko, wala moom neex ko itam mu dikkaat ci wàññi, ndax su boobaa itam loolu lan moo ci nekk. Xam nga wàññi moom lislaam da ko may muy ruxsa, muy daf ko yolamal nit ki sañ koo def, def ko itam di sunna. Kon nit ki su fekkee dem na ba ci yoon wi, mu ne man wàññiwuma, kon daa bàyyi sunna. Bu demee ba ci yoon wi ne man kat damay wàññiwaat, kon daa topp liñ ko digal. Léegi nag ñu ràññeetle ne kii dem Dakar foofu nag salaatul xasr gi nga xamante ni bii dañoo wax ne bokk na ci ay sartam na yéene, bokk na ci ay sartam itam na fa yéenee am ba bañ a am lu ëpp 4 fan, bañ a sax foofu lu ëpp 4 fan, kon subaa kooku sañ naa wàññi. Loolu nag bokkut ak kii dem ci yoon. Kii dem ci yoon nga xam ne daa jóge Touba jëm Dakar, kooku moo xam mooy am Dakar 10 fan ak wala 15 fan, kooku diggante Touba ba Dakar sañ na cee wàññi. Xëy na loolu ñu bari dañ ko dul seetlu, maanaam kii jóge Touba jëm Dakar sañ naa wàññi ci diggante Dakar ak Touba, donte Dakar 15 fan la fay am, waaye su xasee àgg Dakar dootu wàññi, parce que yéene jim fa yéene am lu ëpp 4 fan moo tax mu bañ a wàññi. Mais yoon wi moom su boobaa may nañ ko muy wàññi ba keroog muy àgg Dakar. Loolu wàññi gu yoon la, wàññi gu yoon moom la. Kon ak koo mën a doon rek da ngay tukki, yow daal diggante bi ngay dem ba ngay àgg, moo xam looy am fa nga jëm, diggante boobu moom fu la fi julli fekke mën ngaa wàññi ala kulli xaal. Daf bokk nag ci sart yi kiy julli, kiy dem ci ab tukki ngir ñu may ko mu wàññi, dafa bokk ci sart yooyu tukki ba bañ a mën 4 fan, naka noonu itam wala bañ a ëpp 4 fan, naka noonu itam maanaam 3 fan, waaye bu mu ko jëm kaw, bu mu ko ëpp bay mat 4 fan, 4, 5, naka noonu itam yéene fa na yéene, naka noonu itam tukki bi mat 72 kilomètres, loolu ab sart la ci. Kon sart yooyu bu ci xëtt rek su boobaa may gañ ko doon war a may su boobaa day dañ ala kulli xaal. Kon ñu ngi nii ñëpp leen siyaar di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw sëñ Saliou, sa beneen laaj bi ci des mooy ki nga xam ne dafa amee bor mbokkum taalibeem di ko fayeeku, dem fa bisub saa bu ko fayekoo du ko fay, dem fa bisub dimanche mu koy laaj, mu ne ko li ma yor dama ci dem daayira. Waaw, ñu lay xamal ne bor moom des koy bindante li ci war, maanaam wax heure bañ koy fay, des koy appal daal. Nit ñi nag ñu ci bari léeg-léeg dañuy ñëw rek ne abal ma nangam, moo ne leen kañ nga ma koy fay sax ñu mer. Fekk da ngaa war a wax bis ba bor bay ay bis ba xam ne bu jotee bor ba ci les ko war a fay. Bis booba nag bu jotee moom da ngaa war a fay, boo fayut da ngaa war a ñaanaat ngànt. Waaw, ne ko may ma nangam, bu la mayaatee ngeen doxalaat ba booba. Bu heure ba jotagul, li fekk heure ba jotagul nag fay nga waragut. Waaw, loolu mooy wàllu bor. Sa mbokkum taalibe mi ngay yoreel nag, bu fekkee ne waxu leen woon dara moom te heure fay ba jot na, fay ga mooy yell. Waaye xëy na ka ngay dem bay wax ak moom naan ko lii laa yore dama ci dem daayira, nga xam ne na bokk ko, xëy na seq ngeen loola, xëy na moom moo la cay, moom moo la ca may, moo xëy na loola dala ko caa may, waaye bu la ko ca mayut fay bor ba moo gën a yaay. Laaj bi daal laalaale yoon wi te nee nañu Serigne Touba nee na waxoon na maam Thierno ne ko addiye yiñ fiy indi wu ciy bor bokk, nañuy génn àq yi ci nekk yépp soog ma koo indil, ndax man sunu borom isaab na ma ba noppi. Sakartuhu ala firaaxiyal xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ixtisaab. Ëllëg lu ma fa yor leen lu ñuy isaab, kon lu ma nit di indil na fekk muy lu wér ba noppi, lu lew ba noppi. Kon li gën mooy looy jëflanteeg sa digganteeg sëriñ bi ci jaayante ci àddiya ak yu ni mel, nga matal àq ja, àqi bu fekkee àqi di dajaa nekk nga génne ko ba noppi, bu dee àqi doomu aadama da àq Yàlla dajaa nekk it nga génne ko ba noppi, soog koo jox, soog kee jox sëriñ bi, ci la jëriñ la soog a wére, ci lay soog a matee, ndax sëriñ bi ñuy jox àddiya ji loolu la jàngale. Waaw sëñ Saliou, laaj bi ci des mooy lu jëm ci wàllu asaka ki ko génne ba noppi far teg ko ñu sàcc ko. Waaw, ñu lay xamal ne asaka moom ki ko génne daa war ci moom mu teel koo joxe bu ko génnee. Waaw, waaye nag bu fekkee ne ko génne te defu ci genn sàggan ba war koo joxe, nga xam ne yàggut ci ay loxoom daal ba ak sàggan di ci feeñ, nga xam ne da koo génne woon bu yàgg denc ko koo xam ne ci càgganam la joxu ko ay boromam man sàcc ko, bu ci càggan duggee moom daa war a wutiwaat ndax alali jàmbur la sànk. Waaw, waaye borom xam-xam yi nee nañ bu fekkee ne ak càggan dugg ci nga xam ne da koo génne rek di neggandiku posé bu mu war a am ngir joxe ji ko, far Yàlla dogal ñu sàcc ko, te ca jëmmi fa mu ko teg ban sàcc ko ak càggan dugg ci, waaye diir ba mu ko téye ba mu yàgg ci loxoom ban sàcc ko te it yàggut yàgg goo xam ne ak càggan da caa feeñ, bu dul loola waru ko génne wuti fay ko waru ko. Waaye bu dee ak càgganu boppam la, moo xam daa diir baa yàgg ci moom ba mu doonuk sàggan, wala mu teg ko ci bërëb boo xam ne nii bu doon alali boppam du ko fa teg, ak càggan la ba tax ñu sàcc ko, bu dee loola moom alali jàmbur la sànq da ko war a fay, ndax asaka boo ko xasee génne moomatoo ko. Wallahu taala axlam. Waaw sëriñ bi ñu ngi lay ziyaara, yow miy laaj ndax asaka des koy génne ci 20 xeet. Waaw, loolu fuqaaw yi dañ koy faral di tudd ci asakay mbay, di wax di lim xeet yi ñuy génne ba mu mat 20 xeet. Waaye ñu lay xamal ne xeet yooyu moom daanaka boo ko doon xool tey doo leen mën a jox ay tur ci xeeti meññet yaam fii ak suñu xeeti pepp yaam fii. Waaw, ndax xeeti pepp yi moom daanaka boo fi génnee mboq ak dugub ak saañoo ak yu ni mel du bari lool. Foofu nag dañuy lim pepp ya ba mu bari, lim sëb ya it ba mu bari lool ci téere fiq yi. Boo demee ci lu toll mel ne ay Ibnu Asir ak ay Misbaax ba ci téere yu xaw a kawe ay Xalil ak yooyu mu tawalaat yi, di nga fekk ñuy lim xeeti pepp yi. Waaye ci gàttal rek ñu lay xamal ne asaka moom niñ koy jàngalee ci gàttal dan naan lépp loo mën a denc di ko dunde rek asaka da cay war. Waaw, lépp looy denc mën koo def ab dund denc ko minal mu daqar ci loo xam ne nii des koy denc di ko mën a dunde, pepp yeeg ñebbe yeeg yooyu yëpp, ba ci gerte gi sax am na ñoo xam ne sax dan naan areen asaka waru ci, waaye li gën a wér mooy asaka war na ci. Waaw, ndax diw geeg jëmmi gerte gi mënees na koo dunde. Waaw, 20 xeet yooyu moom boroom xam-xam yi buñ koy lim Da ngay dégg ñuy wax ay urs moom mooy ceeb ak xentatoog yu bari, xeet yu bari yoo xam ne nii boo doon xool lu mu tolloog suñ pepp yi rek doo ko gis. Waaye daal ci tënk boobu mën na ci tënkal mooy suñ xeeti dugub yi moom des koy génne asaka, moo xam saaño la, moo xam basi la, moo xam lu mën a doon rek. Bu ci lenn matut asaka it mën ngaa boole li bokk aw xeet mottalante leen. Comme boo bayoon ci mboq lu matut nisaab, bay ci pepp lu matul nisaab, mën nga leen a boole ñoom ñaar ñu mat nisaab nga génne ko asaka. Waaw, loolu mooy gàttal gi. Bu dee nag lan mooy nisaab bi? Nisaab bi moom mooy fukkeel bi. Waaw, fukkeel bi bu dee asaka moom da ngay teel a génne, moo tax ndax fukk yoo wàññi boo li nga war a génne mooy fukk yoo wàññi da ngay génne benn. Waaw, bu fekkee am nga fukki saaku yu dugub génne benn saaku wax. Waaw, bu dee nag somme bi ni muy toll nga soog a génne asaka moom mooy bu matee juróom benn barigo, xam sa ta aw soq ci juróom benn barigo daal lan ko yomba natt. Am na ñu ne matu ko sax, waaye juróom benn barigo gën a wóor. Li nga bàyyi moom saabu quantité bi xasee mat juróom benn barigo, bu boobaa génne asaka war na la. Fukk yoo wàññi wu ne nga génne benn. Bu dee ñuy def ab jaag, bu jaag bi matee 10 mètre, 9 mètres yi mooy doon sa dugub, benn mètre bi nekk dugub ji nekk asaka ji. Fukk yoo wàññi daal benn lay doon ci li war a génn.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Waaw, tontu yi di am na solo lool ak laaj yi ñu siy jariñu bu baax a baax. Waaw, bëggoon tàbbal ñaari laaj rek. Maanaam dañuy wax ni Imam Malik azaka ñu koy génne si 20 xeet. Waaw, moo xam 20 xeet yooyu noonu si lan lañ koy génne azaka. Waaw, ñaari laaj bi tamit mooy maanaam bu dee gerte wala dugub wala ñebbe, maanaam nisaab bi ñaata la pour azaka man see war?
Waaw, Sëriñ Saalihu, ñu ngi lay ziyaaraat lu bari. Wax nga dëgg, laaj bi dama ko seetlu doon. Wax nga dëgg de, fii kay moom daanaka dafa mel ne laaj ak tont rek moo tax ñu ubbi ko. Laaj yu jëm ci sariya ak tont ak ay tontam moo tax sëriñ bi ubbi ko, Sëriñ Abdou Samad. Waaw, xam naa dañ ko nose woon noo xam ne sax dañuy dajale laaj yi ba mu bari, kenn ñoo tontu ko, waaye xëy na léeg-léeg ñu tontu benn benn yi. Xëy na Sëriñ Fàllu bi nga xam ne mooy organisé bu ñëwee bu ci geneen nos amaatee mu gën ko leeral. Waaw, li nga laaj ci wàllu asaka ji, ndax marchandise mi nga jënd fa la nga ko jënde woon ci nga koy génnee wala li nga koy jaaye. Waaw, loolu boroom xam-xam yi liñ ci wax mooy fi marché bi toll moo ci gën a siiw. Fi marché bi toll, fi jamono ji ngay jaay daal li muy jar, loolu ngay xayma rek. Jamono ji asaka jotee ba ngay génne li muy jar, loolu ngay xayma, prix booba ci ngay xayma génne. Loolu mooy li gën a dëgër ci liñ ci wax. Waaw, bu dee nag asaka nisaab bi ñaata ngay am soog a mën a génne asaka? Waaw, loolu boroom xam-xam yi dañ koy nattale ci or, lu mën a jënd 85 grammes ci or boo xam ne defaraguñ ko, or brique bi soo a génn nga xam ne ni amagut valeur bi or bi ñu tëgg am. Boo ci amee lu ci mën a génne 85 grammes, wala nga am lu mën a génne 195 grammes ci xaalis, xaalisu ngal, xaalis bi ñuy takk. Loolu nag mooy gën a yomb, mooy gën a neex a génne asaka. Waaw, damay bañ a joxe benn lim muy dandatu ndax neexut a takk, ndax kenn ku nekk fa nga nekk. Waaye daal ku laajte ci jaaykati or yeeg xaalis yeeg yooyu lu mën a jënd 85 grammes ci or buñ defaragut, wala lu mën a génne, lu mën a jënd 195 grammes ci xaalis buñ tëggagul, loolu mooy tolloo ku ko am rek te denc ko ren ba déwén asaka mën na koo génne. Waaw, loolu nag am na ay kër yuñ ubbi ngir jën ngir génne asaka, nga xam ne ci génneem asaka ci la ñuy dox. Ñooñu moom ku leen laaj rek fu ñu toll dañuy xam at mu ne lees war a génne. Ku leen laaj rek ñu wax la ko. Léeg-léeg mu yegg 300 000 jëm ba jëm kaw a kaw, léeg-léeg sax mën naa yegg ba ay 1 million, ça dépend ci fi nga ko xaymaa rek. Waaw.
Macha allah, macha allah, Sëriñ Ibrahima, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi leen di ñaanal leen ñëpp Yàlla defal leen gudd fan ko ànd ak wér-gu-yaram.
Làq leen fu benn yàqkat yëkkut, barakat Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ah, wax dëgg Yàlla, daara ji day moom suñu daara la moom daal, mel na ni noonu lañ ko ubbil. Am na solo lool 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 lool, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, maanaam daal lépp luy waral doomu aadama di denc ak réer, képp ku ko taxawal rek, jàppal ni yaa ngi taxawal sa diine bu wóor wóor wóor. Kon nag Yàlla na nu ci Yàlla defal tawfeex ba lépp lu fi génn ci xeeti xam-xam ñu dégg ko te jariñoo ko, barakat Seydina sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na nu Yàlla may fanaanu jàmm te defal ko mboolem ñi nekk ci panel bi ñëpp, di jaay Seydina sallallahu alayhi wasallam. Di ñaanal nag sëñ Abdou Samad Souhaïbou, Yàlla yàggal ko fi lool, guddal aw fanam, wéral ay cëram. Waaw, ñu ngi ko koy ñaanal ci darajay xaritam ba Serigne Cheikh Salif Mbacké. Waaw, nu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax Mbacké, nu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Atu fasalu ahla zikr, ñu ngi leen di siyaar bu baax tubarkalla, di nuyu mbokk mi ci bunt bi, sëñ Ibrahima, ñu ngi siyaar ñëpp tubarkalla. Xam naa man nag sama laaj bi dafa mel ne ci wàllu miiras la jëm. Dafa am yaari bokk yoo xam ne dafa am alal ju doxoon seen diggante ak jur, wenn nag ak menn xar ak wenn bëy, wu ci nekk ànd naag wu góor, niki nag wu góor ak wu jigéen, wëllu ak wu yëkk, ab sikket ak mbembe, am kuuy akub tëng. Tëng mooy xar mu jigéen, kuuy mooy mu góor, mbembe mooy mu jigéen, sikket mooy bu góor, wëllu mooy nag wu jigéen, yëkk mooy wu góor, muy juróom benn. Yàlla dogal boroom nag dafa wóllërante woon ak lool kim ko bàyyi ba seenu jaxasoo ñëpp xam ko. Ba ñuy digaale alal ja it nag amuñu ca seede, xanaa seen borom. Dañoo dem ba ca àll ba, mu yëkkati alal ji teg ko ci loxoom ne ko damay tukki. Ki mu ko jox ne ko waaw, ndax danañu mën a sartante ni ki su juree ñaar ma bàyyi la fi ba ko ñetteel ma jël. Borom alal ji ne ko sama diggante yow day bugguma sàrt am ci, waaye téyel alal ji rek nga di ko sàmm, loo ci ratt jariñoo ko. Boo demee ba am soxla su sës soo munta muñ nga jaay, su ma dikkee nu alal ji toll rek incha allahu rabbi lu cay sa àq dana génn incha allah. Daa dem tukki. Yàlla dogal waa ji def juróom-ñaari at àll, musta it yabal menn mbokkam ngir yitte woo xool alal ji. Waa ji it pas-pasu kóllëre gi mu amoon mooy sàmmal ko alalam, ndax du dem ci kenn di ko leeral. Yàlla dogal waa ji bi mu amee juróom-ñaari at ngir waajoon ngir ñibbisi farfaatu àll. Ki nga xam ne it moom la dénkoon alal ji it ci diggante biñ koy waajal ngir indi ko, moom it tawat dab ko. Waaye moom nag jot naa junj doom yi, xamal leen ni mu seqoon ak waa ji alal ji. Ki moomoon alal ji it bàyyiwul ndey, bàyyiwul baay, bàyyiwul jabar, bàyyiwul doom. Amoon na ay doomi ndey yu jigéen ak ñu mu bokkal ndey ak baay ci góor ak jigéen, waaye ñooña ñëpp ñoom faatu nañ te seenuk njaboot ña cay jigéen jigéen dong lañu am, ña cay góor ay doom yu jigéen dong lañu am. Kon amul mbokk mu am doom ju góor ci góor ñi, amul mbokk mu am doom ju góor ci jigéen ñi. Léegi nag moom naka lañ koy miraase? Ndax ki yaroon alal ji dañuy jël ndono lépp jox ko ay doomam, am moom dañ ciy génne ab cëram moom borom alal ji, moom mi moom alal ji, ak it buñ koy génne nuñ koy génnee, ak buñ ko génnee moom alalam kan lañ koy jox? Bu fekkee ne amuñu kuñ ko jox ci bokkam, ndax day dellu ci lislaam, ci ndawal lislaam ni ki baytil maal, am dañuy jël lépp rek jox ko njabootu ki yoroon jur gi, ki yoroon jur gi. Mbokk mi it dafa bàyyi alal ak jenn jabar, waaye bàyyi na ndey ak baay. Soxna si it bi mu ëmbee ba toll ci 6 weer, soxnaam moom ci la faatu. Maanaam jëkkër ji mi ngi faatu ci bàyyi jenn jabar ju toll ci ëmbub 6 weer. Biñ demee ba toll ci 3 weer am mat dikkal ko, ñu yóbbu ko ca rewli ba.
Bi ko rewlikat bi tiimee di ko rewli, bi doom ji juddoo, ndey ji moom déggut, waaye rewlikat bi moom nee na gis na ne yëngu na benn yoon bim ko tegee ci kawam mu faatu. Léegi kooka naka lañ koy attee? Ndax kàdduk rewlikat bi dana doy ci ñu xam ne juddu na bakkan, judduwaale na bakkan ba noppi doog a faatu, wala dañ koy jàppe rek ku juddu ci andiwul bakkan? Ak it luy sartam ci lislaam ci diggante alali baayam jooji moom liir boobi? Gis nañ ne nag moom góor la moom, ndax bi ñu xoolee kanam gi ab cërub góor la indi, waaye dégguñu ak yuuxu, maanaam jooyut. Rewlikat bi nag moom nee na yëngu na moom, maanaam ci kàddoom daal moom day firndeel ne andi na bakkan ndax yëngu na, waaye génn yëngu la gis ci moom, diggante bi yënguwaatul mu defub néew. Ndax kooku baayam boobi dem ci jenn doomam ju góor jooju ci diggante genn yëngu googu ci jenn seede ci rewlikat bi, ndax dana doy rekk ci ñu doon na lal ko ci baayam boobi, am dañu koy ñàkk doonalal? Ñu leen di seer baax. Lii it ab laaj la bu jëm ci wàllu azaka ci mbayum dër moo xam ne dafa njalbeenoo ak roose, ni ki ku gasuk siyaanam ba noppi saaw basaabam ak i bokkam, doore ko ci roose ndoxum siyaan, moom da ko gas ci loxoy boppam di ko jukki ci ay waggam di ko roose. Bi bisaab bi dëgëree ba tollu ci 15 fan, Yàlla dogal bët sébbi, taw bi àggale bisaab baak yam boole woon bisaab ba. Léegi bu ko dee génne asaka, ndax da koy aj ci mbay mu ñore ci ndoxum taw, am da koy aj ci mbay mu ñore ci ndoxum roose, am da koy indi ci digg doomu?
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax. Naka tey? Alhamdulilah. Waa sa laaj bi day mel na ne bu dee ki nga xamante ni maanaam moo dénkaane woon alal ja te faatu, nga maanaam nu ñuy miraase alalam, ni nga waxee dafa mel ne maanaam même mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkaloon ndey ak baay ak ñi mbokkaloon ndey faatu nañ, waaye daa mel ne tuddoo ñi mbokkal baay. Loolu ab laaj la bu ñu leen laaj, ndax mbokk mu mbokkal baay am na fi. Ñaareel ba it mooy bu fekkee ne mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay mbokkam, moo xam ñoom bokkal ndey wala baay wala ndey ak baay, ñoom ñëpp faatu nañ, seeni doom fi ne, te seen doom yooyu kat ñoom ñëpp ay jigéen lañ. Su boobaa dana am beneen laaj buñ la laajaat, mooy ndax moom mi nga xam ne moom moo faatu bàyyi na fi baaya tax koo xam ne dafa bokk ak baayam ndey ak baay wala baay rek. Su fekkee ne amu fu benn bàyyi tax itam, dinañ la laajaat ndax bàyyi na fi koo xam ne doomi baaya taxam la, koo xam ne maanaam baay dafa am koo xam ne baayam bu ndaw la muy baay taxam, kooka nag amaat doom, ndax bàyyi na fi doom joo xamante ni doomi baaya taxam la, joo xamante ni ju góor la. Waaw, pour ñu leeral yëf yi faaw nga leeral loolu. Su fekkee ne nag bàyyiwu ko fa nag, su boobaa nag des na la indil tontu bi incha allah.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, daa mel ne xam naa su ma jumul, daa mel ne wax naa ci laaj bi ne moom bàyyiwul baay, bàyyiwul ndey, te it bàyyiwul mbokkum baay, maanaam bàyyiwul doomi bàyyi baay, maanaam bàyyi na ñu mu bokkal, maanaam am na ñu mu bokkal ndey ak ñu mu bokkal baay, waaye ñooñaa ko njëkk a faatu, te ay doomi ndeyam ak i doomi baayam amu ci kenn ku am doom ju góor, ñoom ñëpp doomi jigéen la ñu am. Maanaam noonu daa mel ne noonu laa ko leerale su ma juumut. Maanaam ki moom alal ji faatu na, Bàyyiwul ndey, bàyyiwul baay, bàyyiwul mbokkum baay. Amoon nay doomi ndey ki doomi baay, waaye ñoo ko njëkk a faatu. Ñi mu bokkal ndey ak ñi mu bokkal baay ak ñi mu bokkal ndey ak baay, amu ci kenn ku am doom yu góor. Kon doomi mbokkam yooyu yépp ay jigéen lañ, waaye góor newu ci.
Waaw sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax, alhamdulilah. Waaw, kon su ma déggee li nga wax daal mooy bàyyiwu fi kenn ku ko mën a doon daal, ndax ñooñu fi nekk te doon ay doomi mbokkam tey ji ay jigéen, jigéen maanaam sa mbokk bu fekkee ne maanaam dafa am doom ju jigéen, doom ju jigéen jooja bokkul ci ñi la war a doon. Looloo tax su ko defee nag kon su boobaa day mel ne rek koo xamante ni daal amul ku ko doon. Ku faatu nag te amul ku ko doon, borom xam-xam yi dañ ciy def ñaari pàcc. Am na ci ñoo xamante ni dañoo wax ne maanaam alal ja dañ koy yóbbu ca ña nga xamante ni ñoo ko féete ci wàllu ndey, maanaam ña nga xam ne dañuy topp meen ma daal, ña nga xam ne ñoo ay bokkam ci wàllu meen, ñooñu la ñuy seet ak lu ñu sori sori ñu jox leen alal ja. Ñi wax loolu bokk na ca Xanaabila yi ak Xanafiyun yi. Mu am nag ñeneen ñu wax ne déedéet, li ñu war a def mooy kenn du ko yóbbu ca ñi nga xamante ni maanaam ay dañoo bokk ak moom meen, waaye fañ ko war a yóbbu mooy baytimaal. Ñooñu nag bokk na ci imaamu Shafii, bokk na ci tamit ñi nga xam ne ñooy maliki yu nii.
Ok, jazakallah, jërëjëf, tabarkalla, jërëjëf. Waaw, loolu de leer na moom ci wet gi nga xam ne moom ki amul ku ko doon. Léegi nag alal jooju mu seq ak wëllëreem woowu nga xam ne dañoo sartante woon ca mu bataleel ko alal ji ci kóolute. Alal ji nag daanaka dem na ba jur gu nekk ëpp na 100 daanaka, ndax 7 at daanaka nag yi def na gétt, xar yi def gétt, ba yi def gétt. Moom mi mu dénkoon alal ji it, bi mu tollee ci ab diggante ba amatul kóolute, woona taawam ak ki topp ci taaw bi, xamal leen alal ji ni leen ko wëllëreem boobu dénke woon. Ñoom it bi ñuy miraas alal ji, leeral nañ leen alal ji ni mu dikke seen baay ak bi seen baay daata faatu, wax na leen ne ki ma ko joxoon kat tënku ñëwoon ci bu juree nangam nga am nangam, waaye daf ma ne woon téye ko di jëfandikoo ci meew mi, boo demee ba am soxla soo xam ne jàmp na, am nga sañ-sañu jaay ci faj sa soxla te nga sàmm li des. Su ma ñëwee lu ci sart ak àq rek danaa fexe nga jot sab cër. Léegi nag loola jotu koo def moom la mu nisaroon. Léegi naka la ñuy mën a mottalee nisaru kookee ci alal ji kon ngir mën a génne maanaam cërub borom alal ji, donte la amul ku ko donn, moo xam ci baytimaal, moo xam day dem ci càllal ak meen. Léegi naka la ñuy génnee alal jooju?
Waaw, am maa laaj bi moom wax dëgg Yàlla xawma ko daal, xawma ko, ndax li tax mooy da cee bëri lu ci leerul daal. Waaw, moo tax Alxuraan wax ne iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu, loolu la Yàlla wax. Waaw, lépp lu jëm ci wàllu alal moom li gën mooy dañ ko war a bind, dañ ko war a bind mu leer naññi. Su ko defee bu ëllëgee kenn ku ci nekk dana xam fan lañ ci. Moo tax itam nit ñi di war a topp lislaam ci orientation yi mu leen di jox bala ñoo indi ay jafe-jafe. Waaw, waaye lii moom dafa leeru, ndax su ma ñëwee dinaa la jox sab cër te leeralu cër bi nu muy toll, loolu moom ñun àggaguñ fuñ mën a àtte lu mel noonu. Wallahu taala alam wa ahkam.
Ok, jërëjëf, tabarkalla, leer na nañ de. Bu dee ki nga xam ne nag moom kem nañ ko laajee, ki nga xam ne moom Yàlla daa dogal mu judd mu bàyyi jenn soxna, seen soxna si toll diggante ci 6 weer mu faatu. Bi mu amee doom mu judduwaale cër bub góor, ba ñu xam ne kii góor la, waaye nag biñ koy rewli, rewlikat moom gis na ne yëngu na. Kon lim mën a seede, lim seede moom mooy indi na bakkan, waaye bi mu ko tëralee dafa faatu. Ndey ji nag moom xamu ci dara ndax booba toll na ci mat wi. Léegi kooko ci nees koy def, dañ koy aj ci cërub ku dund rek ngir seedes ki ko rewli, am dañ koy aj ci cërub ku judd ci indaalewul bakkan?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa fasalu ahla zikri, ñu ngi siyaar ñëpp. Doon amub laaj rek, mooy dama seetlu yenn saa yi da ngay gis ñuy julli naafila, waaye day mel ni ponk yi kii yu ci bari, maam mu ko mën a waxee sax, ak rukkoo yeeg sujjóot yi yu ci bari du mat na mu war a mate. Loolu nag damay laaj ba xam des koo maye wala nu wala warta demee noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa fasalu ahla sikri, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di nuyu mbokk yëpp, nuyu Sëñ Omar Mbàkke Xaasim, di rafet lu baax tontu bi, am na solo lool. Xam naa nag du ñëwaat ci laaj boobu ñu ko laaj te indi ci ay tontu, ndax lim ci wax it xam naa du jar dolliwaat leneen. Waaye lu aju ci wàll gi nga xamante ni bii mooy gi ci des, mooy borom jur gi ci boppam ak ki mu fi bàyyi. Dafa mel ne maanaam waa ji avant mooy dem moom yëkkati na sart teg, xëy na sart ba la des mooy kee walide ko ak bañ ko walide. Mooy sart ne ndax duñ sart ne saa bu juree ñaar ba ko ñetteel ma jël ko. Nga xam ne kon tey ginnaaw buñ génnee cosaane, buñ ko doon xaaj alal yi ñetti xaaj, ñaari xaaj yi maanaam borom jurgee ko moom, benn xaaj bi moom buñ dénkoon jurgee ko moom. Kon moom kooku leer na ci ay waxam moom ne moo ko bëggoon a sart ak moom, waaye kee doyloogum ko doyloo moo tax laajut sart. Loolu laajut sart, bu dikkee rek la cay àqam dana ko jox. Kon ma jàpp ne la cay àqam mooy alal ji buñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaja maanaam borom jurgee ko moom, benn xaaj ba waajee ko moom. Te li ma jàpp sax mooy bu boobaa it yaakaar naa bu fekkee dëkk ba it noonu la ñuy doxe, su boobaa noonu la ñu war a doxee. Bu fekkee dëkk ba doxewuñ noonu nag, ñu xool nañ la ñuy doxe foofu ci ak jur, ci kuñ dénkuk jur naka la ñuy doxee ak moom. Yaakaar naa buñ ko joxee àttekat loolu la cay war a àtte xalaa kulli xaal. Kon ñu ngi jégalu ñëpp di leen siyaar di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Salaam wa rahmatulah. Kay jërëjëf, jazakallah, jërëjëf. Waaw, loolu day la jàpp ne moo war a nekk, ndax ñàkk dëgg la, alal dañ ko war a teg ci ay charte ak tënk, waaye it nag sàggane ci ñàkk charte ci tënk it ak bind du nasaxal alal ci neenal ko ba ñàkk koo delloo ci moomeel ak borom. Ndax ndéem moom waxante naag moom te li ñu baaxoo xam ci ndénkaan ak jur, ki mu dénk jur gi moom nee na ko ndax duñ ko defee noona, mu ne ko déedéet, jëru ko, yow jëfandikool meew mi ca boo amee soxla nga jaay te nga sàmm jur gi, incha allah rabbi bu ma dikkaatee la cay sa àq di nga ko jot ce doo ci am lu la naqari, kon sàmmal. Kon waa ji bu dikkaatee ca nisaram googu moom munu mujj ko mën a mottali, su boobaa dañ koy delloo ci yoonalu ku sàmm jur. Li ñu sartoo xam ca baaxoo xam ne ku yor ak jur nii lay demee, su boobaa foofu lañ koy delloo. Moom lam ca am ca ndénkaaneel sàtti loola ci ku ŋàbbal nit ak juróom, ñu xaaj ko, moom mu jël cër booba. La ca des nag ñu delloo ko ca cërub ka moomoon jur ga, moom bu fekkee bàyyiwul kenn ku ko donn, fa ñu war a yóbbu alal ji ñu yóbbu ko fa. Waaw, li nga wax daal moom loolu laa gën a jàpp. Di dellu si fàttali laaj boobu rek, ndax loolu it lii may laaj it du laaj bu ñu toog di ko xalaat rek, waaye lu ci nekk rek dama gis ku ko dund wala ma dund ko man. Bu dee ci wàllu asaka nag, loolu moom dama ko xam bu baax a baax moom, ndax man fa may liggéey ci sama daara jee dañuy bay lépp ci wàllu dër. Bu ñu demee ba nawet bi des 15 fan, 20 fan, dañuy saaw ci xeeti bay dër yi ngir gunge ko ci roose, ngir xaar bu taw bi dikkee yóbbu ko. Liñ ci jublu mooy ñi nga xam ne dañuy bay ci njëlbeenu nawet, ni ki bu doon kànja tey, nga xamante ni ñoo xam dañu bu nawet jotee ci kànja nawet la ñuy bay, ñoom yow di nga mën a jaay ñoom bala ñoo ñoral, ndax nga am njëggu xor. Xor mooy prix bu seer. Léegi su ko defee yow da nga mën a jiital 15 fan, 20 fan ba weer. Su ko defee bu nawet bi dikkee nag, bu dee taw dutu jar roose. Léegi nag su boobaa yow say wagg moo jiital mbayum dër mi, ndoxum taw mi moo ko àggale. Nga xam ne bu fekkoon ne gàncax gi dafa ñor ci 3 weer mu jeex, fukk weer ak 10 fan yi da nga koo roose, weer ak 15 fan yi ci des it taw bee ko àggale. Léegi nag loolu nag laa doon laaj ba xam ku ko bëgg a génne asaka, léegi da nga koy aj rek ci asakay ndoxum taw mu ñoral, am da nga koy delloo ci cosaanam ca roose ga, am da nga koy séddale.
Waaw, fasalu ahla zikri, ñu ngi siyaaraat tey siyaar suñ mbokk bi ñu tungóob ak ndéggatam doon laaj rek ci li mu leeral. Kon nit ki sañees na joxe ab juróom tey ci misaal, jël ab bëyam am kum ko jox ñu ko bu juree ñaarum njëkk a jur maa moom, ñetteel ba yaa moom. Ba xam bu boobaa loolu est-ce que nit dana ko sañ? Ndax day mel ni kat li ma ci déggee mooy tey moom bu doon daa jur ñaar rek yem ca jur ga, tey nday ja faatu kay jël ñaar yi, day mel ni kële kan ko dénk kat day mel ni day perte bu boobaa. Moo taxoon man loolu xawoon maa jaaxal, xam naa ku ma ci mën a dimbali rek.
Waaw, cosaanal ndénkaanal jur de, xanaa loolu dañ ciy xaar borom xam-xam, waaye cosaanal ndénkaanal jur daal yàgg na ci lool lool ñu di ko def. Léegi nag su fekkee ne bëy wi dafa jur ñaar, maanaam ci gàttal dafa seex ñaari yoon, su boobaa borom bëy wi day am ñeenti doom. Ñetteelu njur ga bu doon benn it kayar moom loolay wërsëgam. Bu fekkoon ne dafa jur benn benn, borom jur gi am ñaar, ñetteelu jur ga mu seexit, su boobaa loolu mooy akam. Su fekkee ne dafa jur ñaar, bëy wi ñu doon xaar ñetteel ba Yàlla dogal mu faatu, maanaam àqi lu faatu moom loola du dellu ci tayeefuk jëfi ki yor, du dellu ci it ci ñàkki wërsëgi kay xaar, dafay dellu ci faxalu lima yurid yafxalu ma yasha. Man daal loolu laa ci xam. Waaye nag li nga xam ne dañ koy jébbal suñ borom daal mu duñu ko andil, ku nekk sañ na ne bu dikkee moom mi koy andi ñu xaar ko yow muy sab cër, su ko andiwaatee moom mi ko man ca di ko andi, bu dikkaatee yow muy sab cër. Ñàkk gaa dikk wala li ko doon indi moom jóge fi ca mënatu la indi, loolu damay du dellu mukk ci xañu ki nga xam ne moo yor, du dellu it ci maanaam du dellu ci xañu ki moom ba ñàkk koo jox, du dellu it ci ñàkk wërsëgu it ki yar di xaar, waaye day delloo ci jëfi borom sañ-sañ ji nga xam ne moom mooy def la ko soob.
Waaw, sëñ bi ñu ngi siyaaraat bu baax a baax. Waaw, leer na, leer na nañ kay. Man kay lënt boobu moo ma ci lii woon rek, ndax xam nga buy jur ak jurul moom tey boo ci bëggee sukkandiku te jur ak ñàkk jur moom daay dellu suñu borom. Tey mën ngaa dénkaane dara te du jur dara, mën ngaa dénkaane mu am lu yaatu comme loolu. Lënt googu ci nekkoon nag moom moo ma jaaxal, ma ne kon loolu est-ce que nit ki dana ko sañ, ndax comme que yow boo nee bu juree juraat wala bu liwee te ak juru moom la muy jur, jur ga indi gi moom loolu ci suñu borom lay aju, ajuwul ci nit kay joxe, ajuwul ci nit ki yor. Lënt googu nag nga xam ne loolu moom xameesul ba xam dana ko def, looloo ma ci xawoon a kii jaaxal man, waaye leer na nañ li nga wax nii.
Xam nga asaka biñ koy tëral di teg sart yi booba bët sebbeegul. Maa ngi jéggul de, maanaam bi ñuy tëral asaka di tënk sart yi booba bët sebbeegul. Te fi mu toll nii booy gàddu sa bay gàpp di bay, xam nga li nga war a génne asaka ca xamoo ndax da nga ñoralam déet. Waaye ci jëmmi ñor gi nag ak nangu geeg dikk ci kër gi, su boobaa da ci ngay fekk ndigal rek daal di koy def. Boo demee ak sa këllub jiwu ji ba noppi ñibbi seeg sa loxoy neen, léegi ki doon xaar asaka day muñ, xam ne faxaadu li ma yurit ñëw na. Ah, man de loolu la, maanaam koo gis muy gàbbu gàbbu gopp dem tool rek, xam na yóbbaale na xam-xamu asaka ndax atte nañ ba noppi te tawaguñ. Léegi nag soo demee ba nga xam ne wóor na ne boo amee 10 sabar, juróom-ñeent yaa moom, ba ko fukkeel nga sëpp ko ne ca demagoo tool. Léegi boo jibbiseeg loxoy neen, kon juróom fukk benn sabar ba nga waroon a génne asaka, boobaa borom sabar ba day muñ ba déwén ak jàmm.
Waaw, leer na, leer na kay. Waaye man dégg ma ci am nag sama dégg suufe lool sax. Asaka moom day mel ni ay loi la yoo xam ne dañ koo tëral ni nii lay doxee. Nit ki bu amee lu mat ma nisaab googu moom mu génne, kon des koo tënk. Waaye kii xam nga yow loolu lépp amu ci, jëflante la tey ci jëflante ñaari nit, te day mel ni daam lënt mu ci nekk, ndax lënt gi mooy la ngeen di sàttante, loolu amoo leen ci xam-xam bu leen leer, amoo leen ci xam-xam bu leen leer. Man nag looloo ma ci jaaxal moom.
Waaw, xam nga fii ci àdduna manees naa tënk, mën nañoo seq maag yow loon, dañ ciy tënk ay sàrt ba déggoo ci.
Ba noppi ce bu lislaam dikkee da ci ànd, ndax darul ci lenn lu xaram. Tey jii mënoon nañoo dikk tey maa yow ma ne la dama bëggoon lu ma liggéey, nga ne ma man day dugub ji laa am, soo ko bayee ba mu àgg bu ñoree bu génnee 30 sabaar, 10 sabaar yi yaa ko moom, 20 yi maa ko moom. Su boobaa bu ñu ci déggoo maag yow, su boobaa day tegu ci aw yoon, ndax liggéey la bu ñu sàttante maag yow, ma gis lii man koo liggéey, yow nga man maa liggéey loolu yi muy sama ñaq di sama àq, yow it nga bëgg ku la liggéeyal nga war ma caa fekk sama àq. Su boobaa dañuy jël tool bi ñu liggéey ko. Bu boobaa lu mu doon lu ne dañ koy xaaj ñetti cër. Yow mi moom tool bi nga moom ñaar yi, man mi bàyyi tool ba mu set ma jël benn bi, ndax loolu lañu sàttante woon. Buñ demee ba ca biir nag Yàlla dogal lañu ca xalaatoon ñun ñaar ñëpp, ki nga xam ne moom lañ doon xaar mun ñu andil ñu. Su boobaa bu fekkee dikkut kay la fa nekk mooy dañuy muñ, ndax ñun bi ñuy sàttante bàyyi nañu xel ne lii ñuy tiim maag yow, yow moomoo ko, man moomu ma ko, dafa am ku ñu koy indil. Séddale gi nag ëllëg ca cër ba ña ngi ko aj ci ki koy indi, bu dikkee ni ñu ko sàtte dinañ ko wéyale noonu. Bu boobaa la cay yées kay mooy ki ñuy xaar mu indil ñu muy suñ borom, mu defal ñu taw féexuk lañ doon ñaan ba noppi ñu war sàrt ya. Waaw, loolu moo baaxul. Kon kenn ci ñun ku nekk bu waree sàrt ya yoon dana dal ci ñoom, dal ci kawam. Waaye su fekkee ne wéyal nañ la ñu waxoon kay te muy dëgg, su boobaa dara du ci ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi ñu ngi lay siyaar baax, alhamdulilah, macha allah. Waa xam naa ne xaw ko nuróol ak mbirum asaka de dana xam naa dana xaw a doy war, ndax xam nga asaka moom ki gàddu goppam jëm tool te xam ne war na ko génn, loolu xam na ne jàng na ko ci lislaam, xam na ne asakay mbay boo amee nangam nangam la, boo amee nangam nangam la, loolu dana ko xam. Waaye mënta définir mukk ne nangam lay génne asaka, ndax xamagul ñaata lay am moom. Waaw, kenn ñi mu wut a wax ne maanaam sama asaka nangam lay toll bu mbay mi ñoree. Waaw, faw mbay mi ñor nga soog a xam ne sa asaka nangam lay toll, ndax tolluwaayu asaka ji day tolloog, day dépendre ci ni sa meññet toll. Léegi nag bu dee wàllu googu moom xam naa ne jege na xarar lool moom, li ñu tuddee xarar mu ne lu wóoradi, maanaam lu wóoradi. Te xam nga ne njëg ak lu ñuy njëgal amu ci lenn loo xam ne nit ki sañ na koo def lu wóoradi. La ñuy njëgal ak njëgg amu ci lenn lu war a nekk lu wóoradi. Mooy li ñuy tuddee jaan ci pax rek, jaan ci pax, li ñu naan jaan ci pax daal, buñ ko mënee tënk ci olof daal mooy jaan ci pax. Ndax ki nga xam ne dafay sàmm di la sàmmal say gàtt, am lu mu war a am ci gàtt yi, maanaam nga war koo fay ak loo ko mën a fay, moo xam am xar nga koy faye, moo xam xaalis nga koy faye, waaye loo ko mën di joxe tam loolu ak fay la, parce que da laa liggéeyal nga war ko fay. Kon loolu saman la, njëg la. Léegi njëg googu nag nga ko war a fay nag ba pare nga daat koy aj ci kaw bu juree, ci kaw bu juree. Léegi kon bu jurut nag kon nga ñàkk. Su boobaa xarar moom day daal di dugg, wala boog dana ko nuru lool. Waaw, lépp loo xam ne lu wóor di la moom ci mazhab Maalik moom loolu kenn du ko mën a def njëg. Waaw, xam naa daal xam naa nuru xarar lool de moom, xarar. Waaw, taqale ko xarar day du yomb.
Ndax man de damay jàpp ne mi ngi ci déggoog ñaar ñi rek, ndax ndem sañes naa woo nit ne ko dama bëggoon nga sàmmal ma, ndem yow man nga ma sàmmal ci diirub nangami fan wala diirub nangami at, buñ ca àggee day sak pay dina dikke ci ma defal la nangam, moo xam da nga koy jox kër, moo xam da nga ko cay fasal soxna su ko defee sàmm ba di can gi, moo xam da nga ko ci jëndal tubéy. Bu ngeen ci déggoo ci diirub 3 at, 6 at, 7 at, ba moom mi sàmm mu yëg ne lii mooy àqam, mu nangu ko ci xolam ba noppi fas ko fas yéene koo jëfe.
Yow mi ko ne bu ngeen boo ma sàmmalee bañ àgg ci nangam, danaa la fasal sama doom ju jigéen ji, wala danaa la may sama tubéy ji, wala ma jox la sama kër gii. Moom it mu fas ko ci fas koo yéene. Léegi nag li ci des ngeen bàyyi ko ki koy àggale. Bu fekkee ne fecciwu leen seen yéene, ki ñuy xaar moom bu indee jëfam te moom dong ko man, ku nekk mottali sa yéene. Bu defee coobareem nag, su boobaa yéen ngeen xam ne la leen waroon def ngeen ko, la ca des nag moom ko moom moo ko andiwut.
Waaw, wér na kay ni nga ko leeralee nii. Kay li nga ciy bañ rek mooy xam nga nit ki mën naa wax ni bu ma la joxee, waaye bu maam bu ci pertaange di am, xam nga ñoom ñaar ñëpp dana mel ne dama war a yenu pertaange googu, yenu pertaange gi mooy ni nga ko leeralee noonu. Waaw, moom kay leer na nañ sax, jërëjëf.
Xam nga àdduna moom ñaare ki fi Yàlla njëkk a wàcce ci kaw suuf ba ki fi mujj a wàcce, ku ci nekk jaani pax la la indee àdduna. Maanaam wala Yàlla ci boppam moo dogal àdduna lépp di jaani pax rek. Loo fi xool rek fi mu toll nii, boo ko indee rek, buñ ko toppee jaani pax lay doon. Jaani pax sax ku ko buggut a jënd ñaare boo sàggantul loxo yi neen ngay ñibbee booy dem, ndax àdduna lépp jaani pax la. Waaw, moo tax faaw nag allazina yuminuna bil xayb, maanaam fexe ba nangu loo dul gis rek ngir jëmme Yàlla ca nga wóolu ko. Boo ca àggee rek xam ne bu ca war amut daal, ndéem innama al ahmadu bi niyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Fexeel ba daal li ci xol bi yaa ki nga ko seqal bu ci war am. Li ngeen di seq di ko xaar nag da nga koy jàppee jaani pax. Waaw, yow daal fexeel ba bu màtt munta ñàkk na la jaan ji màtt, waaye yow bul màtt jaan ji.
Waaw, xam nga masala mi moom ak wuute da ci am, ak wuute da ci am. Waaw, am na ñu wax ne loolu lii nii mën naa nekk, am na ñu wax ne mënta nekk, waaye nag li jumhuur wax, jumhuurul ulama liñ wax mooy mënta nekk, dañ koy tere. Waaw, te mbirum fatwa moom dañoo wax ne boo koy def da ngay wax la jumhuur wax, c'est-à-dire doo fekk la nga xam ne maanaam xëy na ña ko wax bariwul nga jël loola di ko fatwa ci penc mi. Maanaam fatwa da ngay joxe la nga xam ne moom la jumhur wax, ñi ëpp lañ wax loola ngay joxe. Waaw, ñi ko araamal itam, ñi ne ñi koy tere tamit dañoo wax ne dafa nuroog lool, dafa nuroog lool fekk loo xam ne dañ koo ëmb te juraguñ ko nga jaay ko. Te wax nañ dëgg nag, nur na ko lool. Te xam nga ne loolu sariya da koy tere, maanaam loo xam ne dafa maanaam am xar la masalan mu ëmb nga bëgg a jaay doom ji ci biir ba, loolu sariya da koy tere. Ñu ne nag lii da ko nuru lool. Waaw, moo tax daal li jumhur wax daal mooy loolee kon dañ koy tere, kenn sañu ko. Wallahu taala alam. Wax
Ok, jërëjëf. Baax na. Kon teg ma dikkal ci wàllu kii ba asaka ji, maanaam mbay mi doore ci roose ba noppi mujje cib taw, ak soxna si nga xam ne bi borom këram di faatu da koo fekk mu ëmb ba toll ci 6 weer. Yàlla dogal bi mu wasinee, rewlikat bi yëg na ne ak yëngu am na ci. Kon moom seede na indi na bakkan, waaye moom rek moo ko wax. Bi mu ko tëralee mu faatu. Léegi doom jooju nu ñu koy attee ak mbay mi doore ci roose ba noppi mujje ci taw?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa fasalu ahla zikri in kuntum la taalamoon, ñu ngi leen di ziar lu bari, ba yéen a ngi am jàmm bu baax a baax. Ñoo ngi ñëw ci laaj bi, laaju mbokk mi daa mel ne jotuñu ko woon a tontu, muy lu jëm ci takk ay téereek yu ni mel, ak takk ay gàllaaj ak ay xeeti cëwreek yu ni mel, ak itam takk bind Alxuraan di ko jëfandikoo ci takk ak i naan ak yooyu ak sangoo. Loolu lan mooy àtte bi? Ñu laa xamal ne bu dee takk ay pitaaw wala ay cëwreek yooyu moom ak i galan ak i reen moom, loolu dañ koy tere. Borom xam-xam maanaam dafa day dugg ci li Yonent bi di wax at-tamaim, hadis yu bari yi ñëw di tere takk téere ak tamima liñ daan jëfandikoo nga xam ne nekkul tur Yàlla, di ko takk ngir bëgg ci aaroo, ci yooyu lay dugg. Loolu borom xam-xam yi dañ koo araamal.
Am nay xaddis yoo xam ne yonent bi day wax ne suñu boo takk suñu borom bàyyi laak loola denc yow daal, lu jara moytu la. Mu des nag lu jëm ci takk alquraanu karim, def alquran ab téere wala loo xam ne turu Yàllaa ci nekk, wala ay muslaay ci ay baat yoo xam takk ko ngir musloo ko. Loola boroom xam-xam yi dañ ciy def ñaari xaaj, am nañu ko nangu, am ñu ko nangu wut. Waaw, waaye ci fatwa bi dañuy wax dañuy ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko nangu, ndax Sëriñ Tuubaa gis nañ mu bind ci ay téere yu bari, Silkul Jawaahir ak Majmahun Nurayni ak yu baree bari yoo xam ne dafay teg dafay joxe ku bind nangam takk, ku bind nangam takk. Waaw, kon suñu kilifa nangu na ko, bokk na ci ñi ko nangu, waaye nag ñu baree bari ci lislaam nangu nañ ko. Boo demee ci téere yi dangay gis ñu koy indil ay lay yu leer nañ di xam ne taabiyaay ni ak lenn ci mujjug saxaaba yi daana bind ay baati alquran di ko takkal seeni gone, wala leen ko defal ay téere baat. Waaw, kon loolu lu bari ci boroom xam-xam yi nangu nañ ko te gisuñu tere, dugaluñ ko ci biir tamima bi yonent bi tere, ndax tamima lu daan takk la loo xam ne ni ay tur Yàlla daaw ci nekk, alquran daaw ci nekk. Waaw, kon nag takk gi loo xam ne alquran la wala muy loo xam ne turu Yàlla la nga xam ne dañ ci barkeelu wala nga ci aaru, loolu lu bari ci boroom xam-xam yi nangu nañ ko. Kasaalika bind gi it def ko saafara naan, lu bari ci ñoom nangu nañ ko. Bind gi def ko saafara sangoo ko it lu bari ci ñoom nangu nañ ko, donte am na ci lenn ci ñoom nag ñoo xam ne dañ ne moom desu ci mën a jëfandikoo lu dul la ci na ko yonent bi daan jëfandikoo, muy léemu raaya saw yaram, waaye kenn sañu te bind di takk. Donte am na ñu wax loolu ci waroom xam-xam yi, waaye lépp ci lu bari ci borom xam-xam yi, rawatina mutasawwif yi, ñoom moom dañoo dëgëral da uta am nan aw lay bu dëgër ci takk gi ak bind gi takk ak bind gi naan ak bind gi sangoo, te am nañ ci ay lay yu leer itam, kon lu dagan la. Waaw, li ñu dagal na nag gisuma ñu boole ci dugal bind alquran di ko boole sunguf wala di ko boole dara, waaye alquran wala loo xam ne tur Yàlla ca nekk, nga xam ne ni ay ñaani muslaay ca nekk, nga bind ko takk takk wala nga sangoo ko, loolu lan daganal. Bu dee jaxase ko leneen nag, loola moom gisuma fuñ ko daganale.